Yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm, ñu fas yéene leen dégtal xëtu yéenekaay la ca gën a fës. Bokk na ci coowal Aly Ngouille Ndiaye mi ñu tuumal ci mbirum contrat yu jama. Bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Diop mi xamle ne Aly Ngouille Ndiaye yoo loxoom génnul ci googule dossier. Yéenekaay bi di Walf Quotidien nag xëy amal taxaw seetlu ci bile candidat Aly Ngouille Ndiaye mi ñu ne to coow ak lañ koy tuddal bëri na. Bu weesoo coowal jama, tey ji mbirum Petrotim tuddoon nañ ko ci, ba ci blanchiment d'argent ca Pologne tudd nañ ko ci. Yéene cabinet candidat la goo xamante ne war naa mun a leeral ci lu bëree bëri. Yéene cabinet Walf Quotidien tey jii lay leer ca tribunal, dogal ga ñuy xaar ci war a tukkee ci juge bi soxal Ousmane Sonko jëm ci bokkam ci liste électorale yi, tey jii lañ koy xam. Yéene cabinet Walf Quotidien du ñu xam lekk ndem si Yàlla Abdourahmane Camara, 4 at ci tey bu ñu wéttalee li nga xamante ne mooy génn addunaam, bokk na ci bàyyi na fi taarix loo xamante ne duñ ko fàtte ba mukk. Walf Quotidien jege ñaale El Hadj Sidy Lamine Niasse la woon, dem si Yàlla Abdourahmane Camara doonoon directeur de publication bu Walf Quotidien. Looloo tax yéene kaa bi xëy di delloo njukkal ak di ñaanal kamu suñu borom xaare ko ci àjjana gën a kawe. Yéene kaa bi di Le Mandat xëy duñu dégtal manipulation gi am ci nguur geek régime bi fi ne ak wàccaayu élection présidentielle yu 2024. Saay bu ñu jubee élection, ay mbóot di ca sulleeku ci ay dossier. Maître Moussa Diop ci la ci jamono joo xamante ne ubbi nañ ceeb information judiciaire. Procureur bëgg naa gëstu xam lu xóot ci googu lépp dossier, waaye nag dañuy fekki kii di Aly Ngouille Ndiaye mi ñu tudd ci googule dossier coowal jama. Jot na dem démb ci sûreté urbaine, waxtaan nag enquêteurs ya, xamal leen ne du tàyyi, du deltu ginnaaw ci plainte gi nga xamante ne moom la jébal yoon ngir ñu mun cee déglu maître Moussa Diop mu indi leeral ci kaddu yamu tuuma jëmee ci ki nga xamante ne mooy Aly Ngouille Ndiaye mi xamle ne saay bu maître Moussa Diop xamle ne dafa juum, su ko defee dina mun a rocci li nga xamante ne mooy plainte am ndànk, bàyyi ko mu ñibbi. Leneen ci xibaar, Turbine di ñu dégtal dossier yu bari yoo xamante ne jaar na fi te yenn saa yi day mujjee tàbbi géej, kenn du ci waxati, suite ba kenn du ko xam. Yéen kabi di Turbine di ñu dégtal bi des dossier maître Moussa Diop ci coowal jama. Bu ñu deful ndànk mun naa dem ba nax saay, kenn dootul xam dossier googe fa mu mujjee. Coowal 1000 milliards ci corona business gi fi amoon, contrat d'armement jëm ci 45 milliards yiñ fi jotoon na tudd, askan wi bëggoon cee gindeeku, 6,000 milliards mbirum Petrotim, te ba léegi yooyu les dossiers ña nga sa d'attente di xaar, kenn xamagul fa ñu mujjee. Yéen kabi di Turbine moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di Direct News xëy amal taxaw seetlu ci maître Moussa Diop, ana lu ko wax loo ba mu wax lu waxuwul ci dossier mbirum jama fii ci Sénégal. Yéen cabinet bu deful ndànk mun na ci am jafe-jafe moom maître Moussa Diop. Yéen cabinet di Bés bi de journée ba tey, coowal faatub ndem si Yàlla Ndiaga Diouf ma ngay topp maire de Dakar Barthélémy Dias mi Cour suprême fas yéene déglu ci googu lépp dossier 22 ci weeru décembre gi ñu ne Cour suprême dina ci del dogal. Bi di Bés bi de journée, bu fekkee ne Cour suprême daanaka neenalul décision ga nga xamante moo tukke woon ci atem bu njëkk ba daanoon Barthélémy Dias 2 atu kaso yu muy tëdd 6 weer. Yéen cabinet bu fekkee ne loole daanaka faxasuñ ko, Barthélémy Dias mun na am jafe-jafe, mun na fee jaare ñàkk ndombol tànk maire de Dakar gi mu doon ak ndombol tànk député ga mu doon. Waaye nag fippu na ci biir yéen bi Barthélémy Dias xam ne xel xalaatul bougéwul mètre ca mairie bu Ndakaaru gamu ne, bougéwul mètre ca Assemblée nationale gamu jiite. Yéen bi di Bés bi de journée, dialogue bi fi woon tàmbale naa tax suuf ci diggante Barthélémy Dias ak njiitu réew mi Macky Sall. Yéen bi di Sud Quotidien xëy duñu dégtal ñaar ñile, Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, ña nga salle d'attente di xaar, kenn ku ne ma ngay xaar sa àtte, sa dogal war a tukkee ci yoon. Ousmane Sonko moom ma ngay xaar ndax daañ ko lett wala boog ñu firi ko, ndax daañu boolewaat turam ci liste électorale yi. Loolee yor-yor gi lañ ci xam dara, dogal ya war a tukkee ci juge bi. Dogal geneen mu soxal Barthélémy Dias, coowal mbirum Ndiaga Diouf, 22 ci weeru décembre gi ñu ne ca lañ ci fas yéene gindeeku. Yéene kaabi di Réew mi Quotidien du ñu gindi ci Barthélémy Dias ne bu ñu defu ndànk mun na am gàllankoor ci bile dossier. Benn tànkam ma nga ca biti, ba ca des ma nga ca mairie bu Ndakaaru. Gannaaw 2 atu kaso yuñ ko fi jotoon a daan, 6 weer la ci jotoon a tëdd. Bu fekkee ne Cour suprême nangu na dogal googee, Barthélémy Dias mun naa ñàkk lu bare bari. Ba tax na Réew mi Quotidien gis ne maire bu Dakar mu ngi ci guddi gu bër setagul. Yéen kabi di Enquête xëy ci amal enquête gu yaatu dossier.
Bak na mu demee 11 at gannaaw faatub ndem si Yàlla Ndiaga Diouf ca mairie bu Sacré-Cœur Mermoz. Te googule dossier ñu tuddoon ca Barthélémy Dias mi tey mi fallu tey maire bu Ndakaaru ak la ko ca mun a dab. Yéen kabi di Le Public Quotidien xëy jànge ci ne Barthélémy Dias war a jàkkaarloog Cour suprême, waaye nag ba léegi day wéy di doon maire Ndakaaru comme ni ko Ousmane Sonko doone. Waaye nag mun naa ñàkk li nga xamante ne turam ci liste électorale yi, mun nañ ko caa faxas ba faw. Mu ngi ci yéen bi di Le Public Quotidien. Yéen bi di Yor Yor gi xëy du ñu jàngatal tëjum kaso yi. 16 patriote jot nañ leen a may afia. Yargasi moom amagul afia, ma nga desandi ca kaso ba. Yéen bi di Yor Yor gi moo ñu ko yëggee. Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal jéego yi njiitu réew Macky Sall def jëmee ci militaire invalide, maanaam takk der yi nga xamante ne dañoo amee laago jëlee ko ci toolu xare. Ñooñe njiitu réew Macky Sall taxawu na leen, jox na leen itamit koom goo xamante ne mun nañ caa suturuloo. Ba tax na CEMGA Mansour Seck rafetlu jéego yi ci njiitu réew Macky Sall def, ma ngay kañ di jaajëfal njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kabi di L'évidence mu ngi ñuy dégtal njàng meek njàngale mi. Université Gaston Berger ba ne ca Saint-Louis, njàng amagu fa, étudiant yaa ngay yëngu-yëngal, ñaawlu tamit na université ba di doxee. Ba tax na mbirum bourse ya jotaguñ ci, ba tax na ñu yëglu ca googule université. Mu ngi ci L'évidence. Yéen kabi di Le Soleil xëy du ñu dégtal njiitu réew Macky Sall ak jéego ya muy amal ci àddina gi, waxtaanee mbirum koom ci àddina gi. Njiitu réew Macky Sall ma ngi cay joxe xalaatam ci OMC. Yéen kabi di Le Soleil moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di Stade ne lu aju ci Europa League, ay doomu Sénégal saf nañ ci sàpp, ku mel ni Ismaïla Iso Sima ba ci Elimane, ndax ñoom daañu am qualification ci seen club am déet. Yéen kaay baa ngi ñuy dégtal kii di Nampalys Mendy, gaañu gaañu ga moo am, ndax dina mun a bokk ci Coupe d'Afrique des Nations 2024 ca Côte d'Ivoire. Laaj dagu sampu ci ëllëgu Nampalys Mendy ci équipe nationale. Yema fu ñu jeexale xëtu yéen kaay, tënk la woon, daañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo, lu jiwo jeexul jógu fa.
Allah Allah
ilaha illallah.
Allah.
Cheikh Ousmane Touré, borom sifaawu joni joni, nekk fii ci Tiwaawoon Pël, cité Apix, Kër Massar. Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, di borom xam-xam ba nga xam ne ñépp ko nangul ci wàllu ñaan ak faj jàngoro yi doomu aadama. Mbokk yi, numéro Cheikh Ousmane Touré mooy 77 767 57 11. Cheikh Ousmane Touré ànd leen sunguf sa nga xamante ne bii 70 jàngoro lay faj ci doomu aadama, muy sifaawu joni joni, di faj hémorroïde, ulcère, coli, siti wala diabète, impuissance sexuelle wala rhumatisme, ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange di anti choc wala cuuraayu seytaane bii nga xamante ne bii moo gaaw ci ku seytaane jàpp. Ah mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaanu secret yi, andi leen crème de massage si faawu joni joni, di crème ba nga xamante ne bii day yokk sa kattan ci wàllu sëy. Yéen ñi amee jafe-jafe sëy, dalay jàppale ci sa wàllu kattan ba nga yëgaat sa bopp bu baax a baax. Ak Cheikh Ousmane Touré, borom kéemtaanu secret yi, borom sifaawu joni joni, borom crème de massage yokku kattan, di la fàttali mi ngi fii ci Tivaouane Peulh, cité Apix, Kër Massar. Nee naa la képp ku fi ñëw mbaa nga jokkoo ak moom, sa jafe-jafe jeex takk.